Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Leen di tegal vidéo bi Akhenaton def, live bu Akhenaton def démb, ngeen déglu ko ak xel, bañ koo déglu ak xol, ñu déggante. Te képp ku jot ci vidéo bi, partagé leen ko mu dem, mu àgg fu mu war a dem àgg. C'est ça, déglu leen, bisimilah.
Ñi ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di dellu si fii ci ëtt bi, am lu ñu fas yéene weccoo ak yéen ci li nga xam ne moo lëmbe réew mi, xew ci réew mi, muy jaay doole gi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy dund tey. Bis bi di le 17 février, di àllarba 17 février, 17 ci weeru février ci at mii di 2021, Sénégal dafa am lu mu wonewaat ci ni muy doxee ci wàllu démocratie ak ci wàllu moom sa bopp ak ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Réew mi lu ne xew na fi, gis nañ fi lu ne, waaye jàppoon nañ ne lu ni mel du fi mas a am. Li xew ci réew mi garaaw na, li xew ci réew mi ëpp na dayo. Li xew ci réew mi mooy jël essence taal ko, sotti ko ci réew mi yëpp ba réew mi yëpp daj. Macky Sall jël essence sotti ko ci réew mi yëpp ba mu daj, mu jël almetem kos mu tàkk, mu taxawee fële ak njabootam. Loolu la bëgg, loolu lay woote, li muy def yëpp foofu la jëm. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñooy xeex pour la justice, ñun ñi nga xam ne ñooy xeex pour dëgg, ñun ñi nga xam ne ñooy xeex pour àq ak yelleefu doomu aadama, loolu du suñu jëmtuwaay, loolu du suñu bëgg-bëgg, loolu du suñu ay arme. Waaye nag bu fekkente ne moom Macky Sall moom loolu mooy gis-gisam, loolu la bëgg te loolu lay mébét te ci loolu lay dox guddi ak bëccëg, su ko wootee daañu ko ci fekk si. Te gis nañ ne deewul ginnaaw benn yoon, mi ngi daw jëm ca loola, sotti essence ci réew mi yépp ba mu kos al sànni ko ci kaw essence boobu, réew mi tàkk. Loolu la Macky Sall di woote. Loolu nag daañ ko ci fekk si. Fekk si giñ ko ciy fekk si mooy daañu dal ci kawam, fexe ba loola bañ a artu, ndax bëgguñu réew mi tàkk. Moom nag réew mi tàkk la bëgg, daañu jóg résister incha allah, dal ci kawam ak képp ku koy aar, te réew mi du tàkk bu soobee Yàlla, ndax bala koo Macky Sall la taal ñu dal ci kawam. Kon la résistance s'organise. Li xew tey ci assemblée bi gis ngeen ko. Lan moo xew? Dañu ñëwoon tey en plénière pour installer la commission ad hoc bi nga xam ne moom la ñu nas ngir bëgg mu topp lii nga xam ne mooy mbalaanu kiraayu Ousmane Sonko ji ñu war a muri, gannaaw ba ko procureur ñi sàkko jaarale ko ci ministre de la justice. Ministre de la justice daal di bind président assemblée ba nga xam ne moo fa nekk, muy Moustapha Niass. Kooko ñëw dajale député yi ne leen dama bëgg ñu muri mbalaanu kiraayu Ousmane Sonko ngir ñu mën koo àtte ci tuuma gi ñu koy tuumaal. Ba loola amee, député yi ne ko baax na, ñoo ngi lay déglu, waaye dañoo bëgg nag comme député la te yoon moo ko aar, ndax taxaw gi mu war a taxawu askan wi bëgguñu ku ko xoqatal. Moom député dafa war a am doole, war a taxaw ba kenn du ko xoqatal, kenn du ko jàpp, kenn du ko tëj kaso, lu dul loo xam ne dañ koo fekk mu di ko def, ñu jàpp ko loxoom ci biir sac bi. Bu loola amul, mbalaanu kiraay li kenn du ko génn, ndax mbalaanu kiraay li kat moo koy aar ba kenn du ko mën a xoqatal, kenn du ko mën a yëb-yëbal ba li nga xam ne mooy intérêt askan wi di njëriñu askan wi mu mën koo sàggane, ndax kat moom député bi mooy premier mi alkaati bi nga xam ne mooy aar intérêt askan wi. Kon mbalaanu kiraay bi loolu lay jëriñ. Bu Moustapha Niass ñëwee ne dañ koy muri ndax Macky Sall la ko bëgg ak procureur beeg ñi ko bëgg a tëj, ñu ñëw député yi di ko déglu, ñu ne ko waaw, Ousmane Sonko lu ñu koy tuumaale? Mu ne leen Ousmane Sonko dañ koo tuumaal ne dafa sàkku jigéen. Ñu ne ko waaw, léegi lan mooy firnde yi? Moustapha Niass ne man awma firnde, dañ maa yónnee ab lettre képp ne man na nga woo député yi ñu daje, ñu daal di dajaloo woote daal di summi mbalaanu kiraay bi. Am ci député yi ñu jóg ne ko waaw, loolu képp est-ce que du lu oyof? Waxi kese, lettre bu ñu la bind képp, indiwuñu benn firnde buy wane ne lii ñu koy bëgg a tuumaal kat loolu lu am la. Ñun kat député yii nga xam ne askan wi lañ fi nekkal muy opposition bi, nekkee wuñ fi bu Macky Sall ne ëssali ñu ne rahmatullah, wala bu lu Macky Sall bëgg ñu def ko, ñun loolu indi wuñ fi. Askan wi ñoo ñu fal, ñu leen sàmmal seen alal, sàmmal leen seen démocratie, sàmmal leen seen àq ak seen yelleef. Ñoom député opposition boobu ñoo jóg taxaw ne ko nag bañu ñu ko muri mbalaanu Kiraay de, waaye nag bala ñu ko mburi nag dañ koy teg ci cuslaay lu leer nañ, dañ ciy am ay firnde. Kii nag bala ñoo sunni mbalaanu kiraayam dañuy am yaqiin ne li ñu koy toppee moo ko def, te loolu amagut. Ndax kat enquête bi nga xam ne def nañ ko ci police dafa wane ne kat ndaw sii ne dañ koo sàkku, ba ñu ko yóbbee ca kër docteur, kër docteur dafa ne kii de sàkku ginne dañ koo sàkku, man gisuma ko ci yaramam, bi ma ko xoolee xool ay awraam, li ma ci mën a wax daal te mu leer ma man mii nga xam ne maay docteur te nekk ci kër docteur mooy 17 waxtu yii weesu te xew-xew bii xew ci biir 17 waxtu yooyu, lii mu ne dañ ko def te mu nekk ci biir 17 waxtu yi, 17 waxtu yii weesu, moom nday si moom ndaw si la dañ koo sàkku sëyu fi. Bu fi sëyoon daañu ko xam, ndax ñun loolu mooy suñu liggéey. Docteur loolu la wax, nee na ndaw si ne dañ koo sàkku te ne Ousmane Sonko ko sàkku. Bi ma ko xoolee man docteur bi, gis naa ne ndaw si 16 waxtu yi nga xam ne moo weesu laata muy ñëw fii ma di ko xool di ko consulter, sëyu fekk góor. Kon boog bu ne dañ koo sàkku dana ma jaaxal. Loolu la docteur bi bind ci këyit bi, jox leen ko ñu dellu. Ba ñu delloo dem jox ko policier bi doon enquête, doon leen saytu, ñu jël loola dugal ko ci biir këyit. Ba loola amee kon lañ doon nas ak a nocci ngir bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, sosal ko. Loola lépp yàqu na léegi, ndax docteur bi moom la mu wax mooy li mu jàng, li mu xam te mooy mucc ayib, mooy li dëgg, mooy ndaw si kenn sàkkuwu ko. Bu ñu ko sàkkoot du ci 16 waxtu yooyu yii weesu. Xëy na kon laata loolu di am, xëy na kon démb la wala bëkk démb, waaye 16 waxtu yii te mu ne ci lañ ko sàkku, bi mu ñëwee bi ma ko xoolee gis na kenn sàkkuwu ko, ndax bu ñu ko sàkku woon ñun docteur am nañu ay nu ñuy liggéeyee loo xam ne bu ñu sàkku jigéen mën nañoo xam ndax sàkku nañ ko ci ban waxtu ko sàkku, ndax mat na bis wala ñaari bis wala yooyu yëpp mën nañ koo xam. Waaye kii ñëw kenn sàkkuwu ko. Xanaa wax day jeex? Déedéet, jeexul de. Ñi doon complot, ñi doon teg ndëgg rax, ñi nga xam ne ñoo bëgg a faagal Ousmane Sonko daal di fay bàyyi loolu. Param param dossier bi, commandant Mbeng mi nga xam ne moo doon def enquête bi, policier bi, ñu daal di koy teggi sànni ko fële, ne ko jox ñu suñu dossier. Mu buub dossier ba def rapport am daal di koy tëj, wax ci rek wax jii fi ndaw si wax ak ñi fi indi ñëpp seeni wax dafa am ay jiixi jaaxa, du wax joo xam ne daal mën naa aju ngooñ wala ñu duma ci seen doom, du waxi dara. Procureur na ko delloo ma sama dossier. Mu def rapport am daal di koy tëj, signé, daal di jox procureur. Procureur jël dossier booba teg ko fee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damay ubbi beneen dossier bu bokkul ak bii, ndax kii kat muy commandant Mbeng ba ca section de recherche bi doon def enquête bi, li mu def arrangé wu ma, docteur bi li mu wax ci tuuma gi tamit arrangé wu ma, damay ubbi sama beneen dossier bu bees boo xam ne dama cay sos ca lu ma neex, bind lu ma neex, ut ñoo xam ne dañuy ànd ak man ci sos bi, moo xam lu ma leen di digle ay kër, moo xam ay milliards yu ma leen di jox, moo xam liggéey bu ñu liggéey ci nguur gi ma xoqata leen, ku ko defu ma dàq la, moo xam ne waaye li ma bëgg dinaa ko am, ndax Macky Sall moo ne ma naa débrouillé wu, naa ut ay pexe sa yo moom daal nee na ma na Ousmane Sonko tëdd ci kaso bi. Ni ñu koy defee, Macky Sall nee na yoonam newu ci. Ñun daal la sos, ñun procureur Bassirou Gueye, ñun ministre Malick Sall, ñun ministre de l'Intérieur Antoine Diome, ñun procureur Bassirou Gueye, ñun daal la Macky Sall ne débrouillez-vous, li ma bëgg mooy na fanaane ci kaso bi, nu ngeen koy defee sama yoon nekku ci. Kon ñun ñi nga xam ne ñun bu ñu ko deful ñu dàq ñu, daañu jóg fexe ba ut ay pexe lal ko, ut ay këyit falsifié, maanaam soppi sos ay këyit ak ay preuve yoo xam ne dara teguwu ci. Ñu fexe ba li ñuy njëkk a def mooy sos benn dossier bu bees, mooy ubbi information judiciaire. Information judiciaire bu leen fàttali ne ba commandant brigade bi dafay ay enquête ba ñu gis na enquête yii kat moom yóbbu classé dossier bi, maanaam dossier bi fële te Sénégalais yi jóg liggéey te bàyyi coow li, waaye lii lu jar wax amu fi. Loolu la commandant di bind. Waaye dañ ne ko déedéet, lii duñu ko bàyyi, ndax Ousmane Sonko yàgg dañ ko topp ci lu ne mënuñu ko jàpp. Topp nañ ko ci sàcc, gisuñu ko. Topp nañ ko ci ay suuf, gisuñu ko. Topp nañ ko ci njublañ, gisuñu ko. Topp nañ ko ci lu ñaaw, gisuñu ko. Topp nañ ko fu ne, fu mu teg tànkam dugg nañ fa. Bañ ko xamee ba léegi ñu ngi koy topp guddeeg bëccëg, su nelew bu yeew fu mu dugg ñu ngi koy topp, mënuñoo fexe ba am lu toll ne tarfatal ay ci luñ ko mën a tuumale.
Vraiment.
Ñu ñëw tegal ko ndëgg sarax gii fa mu doon fajoo, dem di fa fajoo ji di maase wu, ñu fexe ba tegal ko fa ndëgg sarax ba jàpp ko, yaakaar da jàpp nañ ko. Ñu ñëw, yow commandant brigade bi, ñu bëgg nga ànd ak ñun ci li ñu bëgg mooy ñu fexe ba tuumaal ko, teg ko ay tuuma, nga bind ne ket Ousmane Sonko moo sàkku ndaw sa yëpp, nga ñëw def sa enquête ne Ousmane Sonko deful dara. Docteur bi ñëw ne ndaw si kenn sàkkuwu ko, yéen suñu liggéey ngeen bëgg a yàq, da ngeen a bëgg Macky Sall dàq ñu te duñ ko nangu, daañu ut yeneen i pexe. Seen wax jooju ngeen doon wax ak seen rapport bi teg ko fële, ubbi beneen dossier bu bees tudde ko information judiciaire. Ñu ne dañuy gëstuwaat ci mbir mi. Nu ngeen di gëstoo? Ñu ne ah, dañuy xool ba xam mbir mi kan moo ko def.
Ñu ne léegi mbir mi ngeen wax ne ndaw si nee na Ousmane Sonko ko sàkku, ñu def ci enquête, enquête yi arrangé wu leen, ngeen ne da ngeen ubbiwaat beneen enquête bu bees. Enquête bu bees bi ngeen ne kan ngeen ci topp? Yéen topp leen ci Ousmane Sonko de, X ngeen ciy topp. X mooy ku kenn xamul, mooy ab doxandéem boo xam ne kenn xamu ko, ñu ne moom la ñuy wër. Procureur ko wax ak Macky Sall mu àndal ak ñoom, ñooñu ñoo teg seen i deal, teg seen i pexe, ne léegi dañuy wër ki nga xam ne moo sàkku soxna si. Ñu ne ko ah, soxna si moom Ousmane Sonko la tuumaal. Ñoom ñu ne déedéet, ñun bi yoon utuñu Ousmane Sonko, mën naa nekk keneen waa keneen ak keneen ak keneen, mën naa doon ku doon ci Sénégalais yi. Moo tax ñu ne X. X nag mooy l'inconnu, mooy ku kenn xamul, koo xam ne dañ koy tuumaal di ko topp, waaye ñu ngi koy wër te xamuñu kum doon. Mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen, mën naa nekk lu ne. Loolu la ñu wax ci seen dossier. Dossier boobu nga xam ne moo ñaareelu dossier bi nag, moom lañ yëkkati ñoom yóbbu ko ca assemblée ba, boole ko ab lettre daal di koy jox Moustapha Niasse, ne ko ñu muri kii ayu Ousmane Sonko. Bi mu ñëwee ci dossier bi nag ci assemblée bi, député yi ne ko yow bi ngay bind lettre bi.
Gars yi di laajte kii kan la. Kii c'est pas un chroniqueur bi nekk Sénégal, c'est pas un journaliste bu nekk Sénégal. Kii c'est un patriote, un Sénégalais bu bëgg réewam, bëgg xeex injustice, bëgg Ousmane Sonko. Mu tudd Akhenaton, page les activistes sénégalais bu ñoom Jiji du xam ngeen Jiji, imam Jiji, te muy sol ay chaîne di takk boppam ci seen page bi, foofu la nekk. Voilà un gars qui est pertinent. Moi c'est un frère boo xamante ni que ne man j'ai du respect pour ce gars, parce que du nit koo xamante ne day par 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 di wax rek. Lépp lu muy wax dafa am fu mu ko teg, te man je le connais. Xam naa ni moom xam na ni man xam naa ko, parce que xam naa ni moom du génn, du nit koo xamante day génn nii rek mu wax te amul lu ko leer ci loxo. Boo gisee ma jël pour la première fois ngeen dégg ma jël vidéo nit teg ko sama biir live, ci liveur yi ma teg ko, am na lu tax ma leen man bëgg ngeen déglu, dégluwaat leen. Xëy naa peut-être que ni man information yi man jotuma ko, pour ça ma leen di naan man du ma nit ku soxor, man du ma nit ku soxor. Li mu am ci ay information te mu koy détaillé nii, man jot naa ci yeneen yi, mais ba léegi bokkut ak moom. Léegi man mun naa bañ a soxor, ma jël moom tamit moom ci lu mu doon jox, li mu doon wax démb. Xëy naa peut-être am na ñu bëri ñoo xamante ne samay followers yoo xamante ne dégguñu ko woon, am na foo xamante ne message am eggu fa. Moo tax ma teg vidéo bi pour ngeen déglu, ngeen partager affaire bi dem, sénégalais jot. Yóbbu leen ko ba au fond fond des brousses, yóbbu leen ko foofu, fépp fu ñu ko mën a yóbbu rek yóbbu leen ko, ñu dem ñu déglu côté bi. Aca nañu dem, maa ngi continuer message live bi. Akhenaton la tudd, Akhenaton, page des activistes, ngeen ciy bàyyi xel, dañuy def ay live yi am pertinent, yi pertinent, yi am solo. Ñoom Jiji, ñoom Akhenaton, ñoom Zo, dañuy toog ci page boobu di fa def ay live yi pertinent pour mu leer. Déglu leen.
Di ko yónnee ak dégg nga maam réquisitoire introductif, mooy maanaam rapport bi nga def ak maanaam bëgg-bëgg bi nga xam ne moo nga am yéene ko ne nañu muri mbalaanu kiraanu Ousmane Sonko. Bi nga ko bëggee, ba nga ko bindee jox ko, jébbal ko Moustapha Niasse mi nga xam ne mooy jiite assemblée bi. Ba ñu ko ubbee dañoo gis ne rapport booba ki nga xam ne moom nga ciy topp kooku du Ousmane Sonko, ndax tuddoo turu Ousmane Sonko, da nga ne ab doxandéem ngay topp boo xam ne xamaguñu ku mu doon, waaye ñu ngi koy wër. Député yi ne leen bu fekkante ne yéen ki ngeen di wër xamu leen ku mu doon, ki ngeen di wër xamu leen nu mu tudd, waaw naka ngeen bëggee ñëw ci assemblée bii nga xam ne ñun ñëpp ay député lañu, Ousmane Sonko nekk député, ngeen bëgg koo singali ne moom ngeen yëkkati mbalaanu kiraayam. Moustapha Niasse, yow mi jiite assemblée bi, naka nga bëgg a woowee suñu moromu député yi ci biir assemblée bi ne leen kat kii procureur di seet te tudde ko doxandéem bu kenn xamut nu mu tudd, kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la, te ñu ne moom kat mën naa am tuuma gi Adji Sarr teg ci Ousmane Sonko, mën naa am ci moom moomu la jógee, moom doxandéem boobu. Procureur di ko wër, di ko wërloo Moustapha Niasse ci biir assemblée bi. Moustapha Niasse moom daal di toog jekki-jekki toog ne kooku ñuy wër Ousmane Sonko mii la. Député yi ne ko loolu ku la ko wax Moustapha Niasse?
Pas dinosaure.
Ku la bàyyi ngay tuumal Ousmane Sonko, ki la liggéeyloo ne la muril ma mbalaanu kiiraayu de X. Assemblée bi amul député bu tudd X, ñi fa nekk ñëpp dañoo am tur ak ay sant. Bu fekkante ne procureur Ousmane Sonko lay waxal ca mbind ma, na bind turu Ousmane Sonko ne moom mii laa bëgg ngeen sumil ma mbalaanu kiraayam. Bu fekkante ne amul fit nag pour tudd Ousmane Sonko, wala am na leneen lu tax mu def ci X defu ci Ousmane Sonko, mu wax ni ko. Dinaa ci ñëw, teg leen baaraam ci lan moo tax procureur bi def Ousmane Sonko, lan moo tax procureur bi bi muy demandé assemblée ñu lever mbalaanu kiraayu Ousmane Sonko defu ci turu Ousmane Sonko, X la ci def. Loolu dinaa ci ñëw ci kanam pour wax leen lan moo tax. Député yi ne ko kon fii ñun duñu ànd ci loo xam ne ay tappale la, amul benn cuslaay, amul benn firnde, Ngeen bëgg a singali doomu jàmbur boo xam ne député la comme ñun, teg ko loo xam ne teguwul ci yoon, charte réew mi nanguwu ko, teguwul ci xam-xam, teguwul ci xel, teguwul ci lenn lu dul jaay doole ngeen ko bëgg a def.
Vraiment.
Te lii bu jàllee boo liggéey ñun ñii di député tamit noonu ngeen ñuy def, ndax da ngeen a tàmm di def lépp loo xam ne du tegu ci yoon. Réew mi ñi ngi nasaxal yoon, ñi ngi nasaxal justice, ñi ngi nasaxal li nga xam ne moo war a ŋànk réew mi muy dëgg ak yoon.
Vraiment.
Gis ngeen li xew tey, coole na kur ñu génn ñoom député yi bëgg a fësal loolu, ñu ne leen du ngeen ko fi waxee, police yi dàq leen ci biti, ñu taxaw leen ca mbedd ya conférence, ñu ne leen ñun duñu wax ci mbedd, ay député lañu, askan wee ñu fal, ay ndaw yi askan wi lañu, assemblée bi mooy këru askan wi, bu ñu waree wax ci biir assemblée bi la ñuy wax.
Partagez s'il vous plaît. Partagez leen.
Ñi nga xam ne ñooy woye taskatu xabaar yi di journaliste yi ñu ñëw fii déglu ñu ñu wax li ñuy wax, bëgguñu woon kenn ku wax di moom li ngi def na jàll, na jàll, nañ jàpp Ousmane Sonko, bu kenn wax, nañ tëj ñëpp, nañ leen xoqatal, nañ leen torturer, waaye bu kenn wax, bu fi benn journaliste wax.
Wesh, ils sont malades.
Maanaam dictature goo xam ne Chine dong la am, ca damaawo Chine dong li xew li Macky Sall bëgg a imposer Sénégal, Chine la ko gisee.
Vraiment. Ah.
Dafa dem Chine gis na mu rëyee 1 milliard 200 lépp benn nit mooy wax ñëpp topp ci, muy président chinois ba. Loolu mooy li nga xam ne moo tee nelaw Macky Sall.
Wallaay.
Li mu bëgg mooy li président chinois bi am mu am ko ci 16 millions de Sénégalais yi.
Parti communiste chinois.
Lii daal mooy li nga xam ne moom lay rêvé, ñoom ñoo ko cay jàppale, di ko jox matériel, di ko jox lépp. Dinaa ci ñëw ci caméra yi nga xam ne ñu koy installé actuellement ak yeneen ak yeneen yëpp, stratégie bi ñu teg ba déjouer yooyu yëpp dinaa ñëw. Kon lii mooy coow li nga xam ne moo amoon tey ci la député yi génn, ñoom ne ñoom du ñu voté, du ñu fekk fu ñuy toroxalee Sénégal, du ñu fekk fu ñuy toroxalee aada ak cosaan réew mi, du ñu fekk fu ñu toroxalee dëgg lii nga xam ne day ëllëg ci réew mi. Ñoom ñi nga xam ne ñooy député opposition bi seen fukki xel mayu ñu di ko fekke, bu ëllëgee muy des ci taarixu réew mi, ci histoire réew mi, ñu di ko nettali ñoom, muy doon gàcce ci ñoom, gàcce ci seen i doom, gàcce ci seen i sët ëllëg, ñu daw génn saal ba na ñoom duñ ci bokk. Léegi nag bi coow loolu amee, suivre naa ko, def sama ay investigation, wax ak sama ay relais yi nga xam ne ñoo nekk ci biir justice bi, ñoo nekk ci biir présidence bi, ñoo nekk ci assemblée bi, ñoo nekk fépp. Comme na ma leen ko waxee woon rek, am na ay patriote ci biir, am ay patriote ci biti. Loolu ci xikma Yàlla la, Yàlla mooy defe noonu.
Wallahi.
Day fekk ay nit ñu bon mu jël kenn ku baax def ci seen biir, mu fekk ñëpp ñu baax mu jël kenn ku bon def ci seen biir.
Ndeysaan. Biir.
Jeu et dialectique, te noonu lay doxalee. Moo tax ñëpp duñu bokk bon, ñëpp duñu bokk baax. Buñ demee ba ñëpp yem, Yàlla taxañ àdduna bi jëluñu fi. Jamais nit ñi duñu yem. Ci suñu ay réseau xamal nañ ñu ne, noté leen bu baax, waxoon naa leen sànq ngeen teg ci seen loxo lan moo tax ñu def X. Xamal nañ ñu ci biir dossier bi ñu nekk ci justice ne bu ngeen gisee procureur tuddul Ousmane Sonko bi muy sàkku ci assemblée ñu mburi mbalaanu kiraayam, partagé leen ni dama bëgg mu àgg ci ñoom xalif généraux yi ñëpp dégg ko, ñëpp ci Sénégal nga dégg li may wax, partagé leen ko largement.
Dinañ la partager Akhenaton, dinañ la partager. Ah. Gars yi partagé leen.
Ñu ne ma li tax mu def X deful Ousmane Sonko, parce que dafa xam ne bu defoon turu Ousmane Sonko ci këyit wi yi mu jébbal assemblée bi ne leen na ngeen muri mbalaanu kiraayam, bu ko ci defoon su boobaa dañuy xam ne Ousmane Sonko mii kat la jublu ci muri mbalaanu kiraayam. Te su loolu amee kon dañuy xam ne tuuma gi muy toppaate ci wàllu ndaw si na dañ koo sàkku, Ousmane Sonko la ciy topp. Bu leen fàtte ne ba ñu demee def première enquête bu njëkk ba ca brigade ba ca gendarmerie ba section de recherche, Ousmane Sonko la ñu cité nommément ci plainte ndaw si.
Vraiment. Première fois
Ñu def ci enquête ba ñëw daal di leen di daan, ñu daanu. Ñu bëgg a sànni enquête boobu indi beneen bu bees boo xam ne bi yoon turu Ousmane Sonko génn ci, waaye X lañ ci def, mooy doxandem bu kenn xamul.
ñu daal di changé. Génn ci egsi lañ ci bind. Ñi ñoo bon.
La tax ñu def ko nag mooy ñaareelu yoon bi nga xam ne ñu ngi seen i pexe ak seen ay preuve yoo xam ne ñoo ko fabriqué, dara amu ci, bëgg ko jàllale pour mën a jàpp Ousmane Sonko. Biñ ko indee ci assemblée bi defuñu ci turu Ousmane Sonko, X lañ ci def. Lu tax ñu def ci X? Mooy bu ñu defoon turu Ousmane Sonko, su boobaa avocat Ousmane Sonko yi dañuy mën a am accès ci dossier bi directement. Bu ñu defoon turu Ousmane Sonko ci seen réquisitoire introductif bi, def ko lettre bi nga xam mooy lettre bi ñu jox Moustapha Niasse, dañoo bëgg nga muri mbaranu kiirayu X.
Te ñoom bëgguñu loolu. Pas di door.
X la ñu wax, waxuñu Ousmane Sonko. Bu ñu tudd Ousmane Sonko rek, automatiquement avocat yi nga xam ne ñooy aar Ousmane Sonko dañuy demander rapidement ñoom ñu jox leen dossier bi yépp, ñu tiim ko, jàng ko, xool ko, xam li ki nekk.
Ñi ñoo jox la dossier bi, ñu jël connaissance dossier bi. Waaw waaw.
Comme ñoom bëgguñu avocat yi am accès ci dossier bi, parce que dossier bi léegi beneen dossier bu bees lañu ubbi boo xam ne élément yañ ca dugal ay faux la, dañ ko fabriqué, c'est du toog.
Comme d'habitude.
Moo tax bëgguñu kenn ku am accès ci dossier bi.
Président TikTok la ñuy am, gouvernement TikTok, Benno Bokk Yaakaar.
Moustapha Niasse sax, Moustapha Niasse lettre dong lañ ko envoyé, kenn envoyé wu ko fond du dossier bi, dañ ko nëbb. Fond du dossier bi Macky Sall moo ko am, procureur de la République ak ministre de la justice, ñoom ñoo am fond du dossier bi, ak ki nga xam ne mooy Mamadou Seck di le juge du huitième cabinet du tribunal hors classe de Dakar, du tribunal de grande instance Hors classe de Dakar.
Nathalie Thiaré, c'est vraiment des porcs, des cochons. Merci Massamba.
Ñoom ñett ñii ñoo xam ne nekk ci dossier bu bees bi ñu ubbi, dugal ci lu leen neex, def ci ay tuuma, def ci beneen rapport médical bu bees, def ci yu baree baree bari, dëxëñ ci yu bari yoo xam ne bokkul woon ci enquête bu njëkk bi. Loolu moo tax bëgguñu dossier boobu tabbi assemblée, parce que bu ñëwee assemblée, député yi dinañ ko laaj, comme d'ailleurs ni ñu ko laajee Moustapha Niasse, na ko yow naka nga ñu bëgg a pousser ñu muri mbalaanu kiiraayu X te yow joxoo ñu ay lay. Lay yi mooy li nekk ci biir dossier bi, li ñuy tuumaal ki nga xam ne mooy X, dañ koo war a xam laata ñuy yëkkati suñu loxo ne d'accord nañu ñu muri kiiraay la wala déet. Loolu mooy dëgg.
Vraiment.
Loolu ku jàngul sax xawal nga daa xam nit bala nga koo tuumaal wala bala nga koo livré, da ngay xam li nga koy defal lu mu doon ak lan la def, lu ñu ko toppee ba, ndax loolu mooy ak maandute.
Xam nga war nga koo xam sax.
Kon ñoom dañoo def seen ay tuuxi duuna, créer seen dossier bu bees rapidement, en moins d'une semaine ñu enrôler dossier bi, accéléré ko, dugal ko, pousse Moustapha Niasse convoqué député yi, ñu bëgg a muri malaanu X.
Akhenaton, tu es pertinent. Ah, lan laa leen wax fii, ma ne la gars yaa ngi accéléré kaw Macky, ñu ngi koy accéléré.
Te X léegi mooy Ousmane Sonko.
Borom gars yi, borom bopp yi xonq yi, may gis ngeen di dugal bopp yi xonq yi, s'il vous plaît.
Ba ñu demee ba ci
Bu leen ma dugalal bopp yi xonq, sinon Facebook day téyewaat encore live bi. Ngir Yàlla, naan naa leen fi sabini live. Xanaa da ngeen bëgg ma en genou? Lii problème Sénégal la, ñun yëpp la concerné. Ngir Yàlla yonent bi, bàyyi leen di dugal ay bopp yi xonq ci biir live bi. Ngir Yàlla, dugal leen ay cœur wala ngeen def ay pouce. Dama leen ko ñaan si jëmmu Rasulullah, ñaan naa leen ko, parce que mënuñu tamit di live à chaque fois ñuy wax lu teggi newul, di saaga, parce que comme live bi ñëpp koy seetaan, da ngeen di def ngir Yàlla tamit, da ngeen di def le si bàyyi leen li ngeen di def ngir Yàlla. Bu leen nangoo à chaque fois ñu leen di répéter la même chose. Page boo xamante ne que ne Facebook mu ngi koy restreindre, ay borom doole lañ nekk di xeexal kay. Ah, man ministre de l'intérieur ba mu ñëwee toog sama biir page laa amatul jàmm, bi ma ko live lay laa amatul jàmm. Ah, ngir Yàlla yonent bi, ah, déglu leen Akhenaton. Kii mooy Akhenaton te mu nekk ci page les activistes sénégalais bu ñoom jiji live am bu mu def dëmb. Man tey bi ma doon liggéey toute la matinée, moom laa doon suba si yëpp, moom laa doon déglu. Déglu naa yeneen live yi, yeneen liveurs yi, mais bi ma egsee ci moom live am, dama koo déglu ba mu jeex, ma dégluwaat ko une deuxième fois. Yéen a ngi dégg live bi 39 minutes la def, presque 40 minutes la live bi def, moins de une heure de temps. Moo tax ma ne leen dama leen tegal live bi, bu ma leen tegalee ba ma pare, après damay tëj, ma arrêté ba sam ma ñëwaat. Léegi damay def le tour des liveurs là. Képp koo xamante ne que ne live nga wax loo xamante ne que ne man ci sama xam-xam bu ndaw, sama analyse bu ndaw, gis naa ne que ne li nga wax méngoo na ak li nga xamante ne que ne moom la Sénégalais yi bëgg xam. Dinaa la jël, ma ñëw, ma toog, ma taal sama connexion, bu ma waxee lu may wax ba pare, ma teg nit ñi déglu la. C'est très important. Te ba pare dinaa wax sa page bi ban page la pour sénégalais yi di la bàyyi xel, ñi leen di bàyyi xel, di leen di déglu. Gars yi, allez vous abonner dans la page des activistes sénégalais. Dem leen tamit ci kii, comment il s'appelle, sama bopp tamit Ousmane Ba. Ah, ngeen dem ci kaw Ousmane Ba tamit, ngeen koy déglu, lu muy wax am na solo. Grand Matar, sama nijaay boobu tamit di Matar Kagulaar tamit, lu muy wax am na solo. Déglu leen ko te ngeen bañ a dégloo xol, day leen dégloo xel. Ngir Yàlla sénégalais, dama leen koy ñaan, day leen dégloo nit ñi ak xel. Borom bopp yi xonq yi, bàyyi leen li ngeen di def. C'est quoi votre problème? Grande sœur Awa, maa lay nuyu depuis Liban. Waaw, acca nañu continuer. Dee leen di partager, partager leen, ça vous coûte rien du tout. Partager leen ko, ngeen partager ko tamit seen bi yeneen morom, ay yeneen nit. Voilà, nañ continuer.
Ngeen li député yi wax nee na Moustapha Niasse moo leen ni X mooy Ousmane Sonko. Kon Moustapha Niasse moom X lañ ko wax ne ko nañu muri mbalaanu kiraayam, moom mu ñëw ne X mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko
Kon non seulement Adji Sarr dafa accuser Ousmane Sonko, waaye Moustapha Niasse dafa ñëwaat ci biir assemblée bi tuumalaat Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moom la ñu topp, ndax moom lañ ne moom moo sàkku xale bi, te procureur bindu ko ne ko Ousmane Sonko X la ko wax.
accusé waat ko. Loolu laa wax barki, loolu laa wax dëmb. Vraiment
Kon Moustapha Niasse dafa tuumalaat Ousmane Sonko ci biir assemblée bi. Loolu bokk na ci li tax député yi génnoon tey na ñoom duñu bokk ci complot bi. May wax ne bu ñu defoon turu Ousmane Sonko, avocat Ousmane Sonko yi dañuy am accès ci dossier bi, te su boobaa li ñuy nas yëpp day yàqu. Li koy yàq mooy su boobaa irrégularité yi am ci biir, faux ak usage de faux yi am ci biir, abus de pouvoir yi am ci biir yëpp, avocat yi nga xam ne dañoo xarañ, mooy avocat yi gën a xarañ ci Sénégal la Ousmane Sonko am, avocat yi gën a jub ci Sénégal la Ousmane Sonko am.
day yàqu.
Su boobaa seen dëgg sërëx bi ñu ko doon tegal day daanu, te su boobaa àdduna bi yëpp, Macky Sall ci waxam day wàcc ci saasi, day wàcc, day démissionné. Loolu moo tax ñu nëbb dossier bi, téye ko, tëj ko ba ñetti nit, ñeenti nit ñoo ko xam. Moo tax ñu def X. X boobu nag dañ koo defandi ngir bëgg nag ñu puus nag muri mbalaanu Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee.
Muri ko bala ñoo xam ne nekk ci biir dossier bi, parce que bu ñu xasee ba muri mbalaanu Ousmane Sonko, dañ koy jàpp yóbbu kaso. Ñoom li leen bëgg mooy Ousmane Sonko caabi féete ko kaso. Après li ki des yëpp nag cooway am, ñu yëg ko wàcc di wax ku am dëgg, ku amul dëgg. Pendant ce temps Ousmane Sonko ko ca kaso ba. Moo tax ñu nëbb dossier bi, avocat yi bañ cee am accès, bañ a xam li xew ci ñaareelu dossier bi. Fii yëpp ñuy gaawantu ñoom di parax parax yi pour mën a jëkkati Ousmane Sonko, muri ko, woolu ko, wax muy wax, ñu dégg, ñu jàpp ko dugal ci kaso bi, téyandi ko fa. Kenn xamul kañ lay génn, kenn xamul fu mu jëm, coow yi réew mi di tàkk yëpp, ñu téye ko ci kaso bi. Lii mooy seen plan bi tax ñu def X ci dossier bi, ndax bu ñu defoon Ousmane Sonko, avocat yi na dossier bi leer, teg leen ko ci ko taabal, parce que loolu code de procédure pénale bi moo ko accepté. Boo xas bu ñu la tuumaalee te kenn tëjagu la, boo xasee ba am avocat, lépp lu nekk ci biir dossier bi, avocat yi dañ am accès, dañoo am àq ak yelleef pour jot ko, pour xool dossier bi, lépp luñ ci dugal, pièce buñ ci dugal, enquête buñ ci dugal, PV buñ ci dugal, certificat médical, lépp luñ dugal ci biir dossier bi, avocat de la défense ki ñuy tuumaal, ay avocat am dañoo am sañ-sañu dem ca biir dossier ba, yëlbët ko, xool pièce bu leen ci neex, ñu xool lépp. Loolu la ñuy bañal avocat Ousmane Sonko yi. Bu leen fàttali ne il y a quelques jours avocat Ousmane Sonko yi bind nañu Moustapha Niasse, ne ko yow, laaj ko ñeenti laaj yoo xam ne dafa concerne dossier bi nga xam ne mooy li ñuy tuumaal Ousmane Sonko.
Moo tax ñu nommé ko
Loolu avocat yi xam nañ li ñuy def. Dañ doon xool ndax Moustapha Niasse am na fond du dossier bi ou pas, benn. Ñaareel bi, dañ doon xool ndax Moustapha Niasse dina leen nangoo jox élément yi nga xam ne ñoom bëgguñu ñu xam ko fi mu toll nii. Bu ngeen gisee avocat yi dem ba bind Moustapha Niasse, Moustapha Niasse tontuwu leen, ñu bind procureur, procureur tontuwu leen, parce que avocat yi Ousmane Sonko yi amaguñu accès ci ñaareelu dossier bii nga xam ne moom la ñu ubbi, muy dossier bu bees bi nga xam ne bokkul ak bi commande bi brigade de recherche bi section Colobane bi def. Dañoo ubbi bu bees, tëj ko nag, ubbi ko ba nga xam ne Ousmane Sonko du xam lu ci xam, avocat yi duñu xam lu ci xew. Lii mooy li nga xam ne moom la ñu nas ba noppi nag na bar na bar na bar na gaaw rapidement ñu summi mbalaanu kiraay mi, dugal ko ci kaso bi, soog a wax yeneen, avocat yi soog a agsi. Ndax bu ñu ko sumee rek ba dugal ko ci biir dossier bi, su boobaa avocat yi dañuy mën a am accès ci dossier bi. Waaye balaa avocat yi di am accès ci dossier bi bay génn suñu sos yi, di génn suñu nar yi, di génn suñu tappale yi, na fekk Ousmane Sonko caabi féete ko kaso ginnaaw.
Bu soobee Yàlla du am.
Ñoom loolu lañ bëgg, na ko caabi féete ginnaaw, ñuy soog a wax nag, wax jëm ci leneen. Lii mooy li ñu bëgg. Course bi ñuy course ak yàkkamti gi yépp mooy verrouillé nañ dossier bi ba kenn amu ci accès. Lu tax? Parce que xam nañ ne seen ñaareelu dossier bi ay tappale képp moo ko lal ak i fen. Xam nañ ko bu baax a baax, moo tax bëgguñu benn avocat bu ko dugg. Mais nag liñ doon nas dafa am faay. Faay bi nag moom laay wax tey, di ko wax na ko waa Pastef, na ko ñëpp dégg. Avocat yi Ousmane Sonko yi, tas leen vidéo kii bi mu àgg fépp.
Gars yi, partagé leen. Akhenaton nee na ngeen partagé.
Ndax Yàlla Ñoom duñu ko sóoraale parce que gëmuñu ko, gëmuñu bisu penc, gëmuñu àllaaxira, gëmuñu dekki, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Seen yoon nekk ci àdduna la ñu gëm, alalu àdduna, jigéen, bànneex la ñu gëm. Ku ci dee yaakaar nga ne doo dekki. Gëmuñu àjjana, gëmuñu bisu penc, duñu ay nit, ay atte lañu. Ndax chinois yi ñooy seen référence ci wàllu woowu, te chinois yi ay atte lañu. Ba ñuy nas di nas di nas di nas, ba ñu defee seen réquisitoire introductif, def seen lettre yónnee ko Moustapha Niasse, ne ko dañoo bëgg nga sumil ñu mbalaanu kiraayu X, te X boobu mooy Ousmane Sonko, mais bëgguñu ko tudd, ndax bu ñu ko tuddee avocat yi am accès ci dossier bi, ñu tuddee ko X provisoire. C'est un inconnu dans l'équation à résoudre pour les mathématiciens. Ñu daal di ko fay bàyyi. Waaye ci biir réquisitoire introductif ba mooy bëgg-bëggu procureur bi mu bind jox ko Malick Sall, ministre de la Justice. Malick Sall saisir Moustapha Niasse pour ñu summi mbalaanu kiraayu X, te pour ñoom X mooy Ousmane Sonko. Dañ caa yokk beneen mbir, mooy ñoom ndekete dañoo porter plainte Adji Sarr, kii ndey xaw ma nan nga Jaañ, mooy ki moom salon bi, salon de beauté bi ak massage bi, ki ko moom. Ndeke ñoom dañ koo porter plainte, ñu ngi koy topp, dañ koo tuumal.
Fii nii Akhenaton, xam nga fan la li mu leen nekk di leen wax nii mooy maanaam première plainte bu ñuy def. Xam nga première plainte bi ñuy def mooy maanaam Adji Sarr moo porté plainte Ousmane Sonko, ne accusé Ousmane Sonko que ni dakaa saqu plusieurs fois sous menace d'arme, génne ay gannaay yu fetal di ko doon menacé sa ko sa di ko sàq plusieurs fois. Ok, léegi plainte boobu dem nañ ba ci biir, ñi gis ni que ne plainte boobu taxawut. Sénégalais démontré nañ ni que ni plainte boobu taxawut, lu am. Médecin bi consulté xale bu jigéen bi, wane na que ni ndaw si kenn àggut ci moom. Kii am na heure yi nga xamante ne que ne heure bi mu ñëw noonu dafa mel ni ay heures yu bëri jàll nañ ci ginnaaw, boo xamante ni toog na daal lu toll ci benn fan wala ñaari fan boo xamante ne que ne kii benn góor yi àggut ci moom. Donc loolu nii la na ki jëloon sa ki defoon plainte bi sax, defe naa dëgg naa kii boobu, policier boobu, xaw ma gendarme boobu, dañ koo génnee sax fu mu nekk di liggéey, ñu yóbbu ko feneen pour nit ñi bañ a xam sax fan lañ ko yóbbu. Yóbbu nañ ko.
Léegi gis nañ ne que seen dossier bi dafa vide. Ndaw si nga xamante ne que moom mooy borom propriétaire, mooy borom institut de beauté fii Ousmane Sonko doon dem di maasew. Ndaw si dañ ko dugaloon ci bagage yi, mu dem ba ci biir, ndaw si génnee éclaté deal bi, xamal leen ni que ni millions yi ngeen may proposé, lii ngeen may proposé yëpp, man àdduna dara jaralu moom pour man nangu lii di yàq deru doomi jàmbur. Kooku dellu ginnaaw. Léegi dafa mel ni beneen plainte moo am. Léegi xam nga ban plainte moo am? Ñoom nguur bi léegi ñoom ñoo porte plainte contre ndaw si ak Adji Sarr. Ndaw si dañ koo porte plainte, dañ koo nommé ci dossier bi. Léegi dañ koo porte plainte moom léegi, comme que moom elle est complice de Ousmane Sonko ci viol bi Adji Sarr subir soi-disant. Léegi ndaw si elle fait partie des complices. Dafa mel ni que ne ndaw si daa d'accord ak Ousmane Sonko ci jëf bu ñaaw bi ñu ko ñu tuumal noonu. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Parce que femme bi daa taxaw ne leen man li ngeen may jox loolu ma munti jox 40 milliards woo 15 milliards millions woo 40 millions bëgguma. Boo leen ma joxoon sax ay milliards bëgguma. Dëgg rek laa bëgg te dëgg laa bëgg a attee, ndaxte man maa ngi doom, xaw ma suba nan la ñuy doon. Bëgg naa bu ma fi jógee sama doom yi ñi leen di joxoñ di leen séedeel lu baax ci seen waajur. Ngeen bëgg ma dugg ci lii ngir lan la? Xaalisu àdduna. Te kuy dee doo yóbbaale xaalis. Ndaw si dellu ginnaaw, ñu ne ko léegi comme ñun li ñu bëggoon nangoo ñu koo def defaral ñun, léegi ñun ñoo lay dugalal. Ndaw si dañ koo bëgg a dugal ku tooku, dañ koo bëgg a dugal doomam bii nga xamante ne prématuré la mu nekk di toppatoo nii. Boo loon moytulee xale bi dina màgg ci ginnaaw yaayam, parce que ñi ngi def seen kentu lay kattan pour dugal tamit ndaw si ci biir dossier bi, comme li ñu nekkee di dugal jabaru kii ki ñu arrêté noonu, kii Sagna, kii waay Jomaay, keneen ki waay Joma, kii Biram Souley, jabaram bi ñu accusé ndaw si, le bras droit de Ousmane Sonko, la secrétaire de Ousmane Sonko, la Fatima, ñu dugal kooku, ñuy dugal yeneen ñeneen yeneen yeneen nit. Ah, noonu la ñu bëggee dugalee tamit ndaw si tamit sur le même dossier. Benn nit la ñu accusé de viol. Ci biir viol bi ñu ngi dem di jël uti ay nit yu ko wër. Te amoon naa ne ñun mii bu ñu nekkoon Sénégal, ku mel ni man bu ma nekkoon Sénégal tamit dinaa bokk ci bagage yi ñi ñu war a enchaîner yóbbu tamit dem teg leen ci kaso bi, dinañ ci doon bokk. Donc ngeen déglu lu Akhenaton nekk di wax fii, déglu leen live bi ak xel. Samedi dinaa ñëwaat, mais du doonati même live bi. Moo tax ma bëgg ngeen déglu bu baax li Akhenaton di wax te ngeen partager live bi ngir Yàlla ak yonante bi mu àgg ci nopp yi nga xamante ne que ne fu ñooñu la ñu bëgg ñooñu dégg ko. Basara déglu leen.
Ndekete woo ñoom li ñuy nas yëpp, ndaw si li lim leen def daf leen a metti, ndax ndaw si dafa génn moom wax li am. Ndekete wax jëmu wax ak Pape Alé Niang da leen a méttee méttee métti ba ndekete ndaw si tam ñi ngi koy topp.
Voilà.
Ndax ci biir document yi nga xam ne indi nañ ko ci biir assemblée bi, turu ndaw saaga fa. Ndaw si tam ndeke dañ koy topp, moom tam dañ koy bëgg a tëj, ndax nee nañ day def affaire yu caga, day génn ay vidéo porno, ay ña ngi koy moom it sosol nañ ko sos yoo xam ne gis naa sax ay yenn vidéo yoo xam ne mi ngi commencé tas ci ay wax yoo xam ne yëpp ñoo koy monté ak ay jigéen yoo xam ne yëpp pour bëgg.
Akhenaton, may ma foofu. Akhenaton, objection, may ma. Xam naa ne di boo fi nekkoon di ma naan sister objection accordée. Pour vous dire vrai, li Akhenaton de souligner nii, man damaa toog fii mu am suñu benn naatango sénégalais te muy jigéen muy live di wone que ni nee na institut de beauté boobu nii naan Sweet Beauté te mu nekk Dakar, boo fa demee moom mi ngi yore site bi, ay boo fa demee ay jigéen yi di jaay seen awra, di jaay seen bopp, ay jigéen yi nga xamante ni que ni muuruñu seen cër, ñoom la ñuy def ay poster def ko foofu. C'est faux. Ma sœur, du ma tudd sa tur par respect, parce que yow dama laa bàyyi ci yow meew nga, dama laa teg ci kaw cin, ma lay bàyyi xel. Moytul nag li may wax nii du ay menace, du dara. Moytul bu baax li ngay wax. Yaa ngi wax nag sa wax bi dafa yaa ngi mbele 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 rek. Bi affaire Ousmane Sonko amee ba léegi yaa ngi wax, yaa ngi def say manière, yaa ngi réunir, yaa ngi togg, yaa ngi accusé à tort à travers amoo benn information. Waxu kacaw kacaw rek nga nekk di wax. Ñun ñi nga xamante ne que ne ñun ñoo nekk sax ak Ousmane Sonko sax, du information yëpp la ñu am. Dañuy yëkkate ay nit, ay nit di ñu woo, di ñu jox ñiy def pour et le contre. Bu dee lu ñu waay ji wax rek la ñu yónnee ñu rek, ñu taal suñu caméra ñi wax. Bu yàggee fii bu problème bi jeexee, ñi bëri dinañ seen crédibilité bi dinañ ko mettre à côté. Man moo tax du ma dëgg tël rek ma ne damm na, may jël sama temps. Mais gis naa jigéen toog génnee ay photo, nee na institut de beauté. Dem leen nga tapé Sweet Beauté. Sweet Beauté en anglais ñu ngi ko bindee SWEET beauté. Beauté yéen a ma ko gën a xam, BEAUTY. Ngeen tapé ko Dakar, dina la jox site Ndaw si salon de massage, ndaw si boo leen fa duggee, ay différentes formats massage yi lañ leen fay bindee, plus les numéros de téléphone pour prendre rendez-vous et cetera, différentes formules massage yi ñuy def foofu. Man dugg naa ci site bi, duggaat ci site bi, gisuma fa dara loo xamante ni que ni wane nañ ko ay jigéen yi dénudé wu. Dafa bëri nag ay Sweet Beauté, ah, pour gars yi na pour ngeen bañ a juum. Dafa am Sweet Beauté. Boo bindee Sweet Beauté, da lay jox plusieurs site internet yi am tur yooyu, mais bokkuñu liggéey. Yow nag fi nga dem cliquer, dangaa tappe Sweet Beauté. Déglu leen ma bu baax, xam naa ne yéen tamit gis ngeen live bi te xam ngeen ki may wax. Damay bañ a tudd tur ñu ne faatoo tooñ te li wax naa leen bu may.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.